Dig bor la, ñàkk ko def wor la, ñoo leen ko digoon. Alhamdulillah, indil nañ leen ko. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Narka Badar, surtout Serigne Mbacke Ka bi, ndax boroom xam-xam la, dëgg la, donn na ko, dëgg la, waaye tamit lam ca daj ca jàng ba, lam ca daj ca ba mu koy jàngale sax, nga xam ni boroom xam-xam dëgg moo toog. Génn na lu yàggul dara def ay révélation yu yéeme, ñu tollaat ci. Génn na lu yàggul dara jariñ ci lu bari ci ay sénégalais. Ñu laajaat ñu ni sëñ ne ñu ki ngeen jëli woon Serigne Narka Badar, faw ngeen indiwaat ko, ndax faw ñeneen jariñuwaat ci waxtaanam, faw ñeneen jariñuwaat itam ci xam-xamam, ndax façon gàllaaj yi mu yor dëgg-dëgg gàllaaju maam la. Ni mu koy waxtaanee, ni mu koy jëfandikoo, coono gi mu ciy daj, àll bi muy dugg ak li muy lijjanti ci xam-xam, ku dul mag xamu ko, waaye nag faw mag def la li mu ko def moom pour nga mën a xam li mu xam dëgg. Mag ñee ko fi teg ne ko doxalal, mag ñee ko jox ndigal ne ko wëyalal. Moo tax ku ñëw ci moom di nga xam ni la fi mag ji bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Tey dañuy waxtaan ak suñu jëmm ju tedd ji ci xam-xam, ndax gàllaajug wokkub lam yi muy liggéey yéeme na lool, waaye baltasa bi nga xamante ni mooy gàllaaj gi nga xamante ni fii lañ koy doog a gisee, ku ko dégg fii nga ko déggee, tey dinañ ci waxtaan. Tey gàllaaj yu bees, gàllaajug cosaan, gàllaajug aada yi maam yi daan jëfandikoo, tey la ñuy génnewaat. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom itam ci actualité. Déet, mënu cee ñàkk, ndax Ousmane Sonko dégg nañ boobu ba léegi génnul këram, demul dikkul, yi muy yóbbante sax am na nu muy demee du ci jot. Ndax yoon la, ndax yoonay def liggéeyam lépp. Tey Serigne Narka Badar dina ci waxtaan de. Tey dina def révélation sax ci xale yi nga xamante ni ñi ngi waaj ngir dindi barricade yi ne buntu kër Ousmane Sonko la 27. Buñ xale yi jógee, nguur gi jug, deret tuuru ba bakkan rot, ñaanuñu ko Yàlla. Waaye tey jëmm ju tedd ji nga xamante moom lañ seet si, dinañ ci waxtaan ba suñu équipe nationale bi duñu ko fàtte mukk benn yoon, Sadio Mané. Tey nag sëriñ bi dañu nañ waxtaan ak moom ci benn jëmm muy Youssou Ndour. Ndax lan? Élection yee passé 2012 yor na teleem, ñu gis ko mu génn doon wax. Élection yi ba léegi gisaguñ Youssou Ndour, ndax dafa bàyyi wàllum politique. Fu fekkee ma ci boole toll, loolu lépp dinañ ci waxtaan ak suñu ganu tey bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Narka Badar mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sama sëriñ bi, nuyu naa la.
Lamine, fay naa la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbokki àddina, di nuyu mbokki Sénégal. Di ñaan Sénégal Yàlla saa borom def fi jàmm.
Amiin.
Barkeb Cheikhul Khadim. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Waxtaan bi yaakaar naa tey dina neex, ndax jëmm ji bu ngeen gisee ni mu génnee, yor na ñetti kurus, yor kaanam, sol ay gaawam, takk ay veeram. Te émission bi nar naa métti, waaye sëñ bi, galaaj gi nga xamante ni wër naa fu ne, dem naa fu ne, maa ngi ko fiy doog a gis. Bëri na yoo xamante ni fii rek laa koy gisee, waaye tey dama fay gis benn galaaj gu tudd Baltasa. Bariwul loo koy génne, bariwul loo koy tudd, waaye tey ñaan naa la ko, génneel ma gàllaaj gi ñu wax ci.
Waaw sëñ Lamine. Gàllaaj gi nga xamante ni mooy Baltasa.
Waaw.
Baltasa nag bu ma ko waxee, dana doon loo xamante ni day doon lu bees ci mbokki Sénégal yi.
Waaw.
Ak sama mbokki sëriñ si nga xamante ni maanaam seen gëstu.
Waaw.
Ci wàllu xam-xam yeggu fa. Baltasa ak ndomba la goo xamante ni mag ñi ñoo ko daan liggéey. Kii mooy Baltasa.
Baltasa ngoog de.
Baltasa mag ñi ñoo ko daan liggéey, doon ndomba goo xamante ni ñoom ñu ngi ko daan liggéey ci juróom-ñaari gaw. Ndomba gi juróom-ñaari gaw lay nekk, suñu Lamine.
Waaw.
Nga xamante ni day am 11 gud.
11.
10 bootal ak benn. Guddi juróom-ñaar la.
Waaw.
Waaye 10 bootal ak benn la am, muy 11.
Waaw.
Baltasa doon gàllaaj goo xamante ni maanaam képp koo xam ne saa borom dogal na nga am ko.
Waaw.
Maanaam mën naa ni la da ngay të ci pexe doomu aadama yi. Ndaxte àddina daa am loo xam ne suñu borom da ko mooñaale.
Waaw.
Te loolu mënut a ñàkk. Nit ki maanaam am taxawaay bu mu taxaw ci boppam.
Waaw.
Baltasa day dox ci wàllu kaaraange.
Bu mat sëkk.
Baltasa dara mel ni moom ci wàllu kaaraange. Ndaxte nit ki nga xamante ni xës na ko am.
Waaw.
Lii nga xamante ni maanaam mooy fital. Lii nga xamante ni mooy paaka.
Waaw.
Lii nga xamante ni mooy jaasi. Lii nga xamante ni mooy pexe yi doomu aadama yi nga xamante ni ay pexe yu bon la, moo xam noonu boo xam ak noonu boo xamul. Ak ku mën di doon danga ci mucc, muy baltasa gi. Tey la ci gën a doy waar mooy nit ki nga xamante ni maam day liggéey, moo xam lu mën di liggéey, métier mu mën di yor.
Waaw.
Bu xësee am ndombe gi juróom-ñaari gaw, saa buy xëy di ko maam, saa bu xëyee tëj juróom-ñaari gaw ci ndiggam.
Waaw.
Day doon koo xamante ni métier ma maam da cay dem kanam. Métier ma day yëkkati ko waaye du dellu ginnaaw.
It alalam saa su nekk suñu borom da koy yëkkati, di ko dolli, di ko gën a barkeel. Waaye du wàññeeku benn yoon. Ndomba gi boo ko xasee am juróom-ñaari gaw yi.
Waaw.
Muy baltasa.
Waaw.
Boo ko xasee am, loo dugg lu mu rëy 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 di nga ca génn. Coow lu mu rëy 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 boo ci duggee génn, ndax góor dafa am gàllaaj. Gàllaaj goo xamante ni mbir loo ci dugg lu mu rëy rëy rëy, da nga cey génn, du mujj fenn ak fii jamono toll.
Macha Allah.
Gàllaaj gi nag doon na loo xamante ni yombul. Mag ñi nag ñoo ko daan jëfandikoo.
Waaw.
Mosoo dégg sëriñ bu toog fii tudd ndomba gii di baltasa.
Déedéet.
Di fukki bootal ak benn.
Waaw.
Man rek nga mos a dégg, maanaam ma ngeen gis ma génn ko fi, Sëriñ Narka Badara. Li waral loon nag maanaam lii, man damaa yaroog ay mag.
Waaw.
Ndax man kenn ku nekk xam na ni Sëriñ Mbàkke Ka mi ma yar.
Waaw. Waaw.
Li mu def ci man maanaam doon na loo xamante ni Waaw.
su ko tudd sax. Waaw kay.
Du ku ndaw.
Waaw kay.
Kon nag maanaam bu ma génnee baltasa waru leen a jaaxal.
Mais
ndax damaa jaxasoo ki mag.
Mais sëñ bi, sa jaxasoo gi nga jaxasoo ak mag tax na ba fii la ñuy gisee gàllaaj yu bees tàq. Ndax baltasa bi du moom kase lañ fi gis ci gàllaaj goo xamante ni ñu ngi koy doog a dégg. Yaa ngi sa mbalaan, maa ngi koy dégg ci kër gi, maa ngi koy dégg yaa ngi ciy liggéey, mais man xaw ma luy loolu, sëñ bi.
Waaw, sëñ Lamine, maanaam boo gisee maanaam saa su nekk rek may wax loo xamante ni xam-xam la.
Waaw.
Te ku ko diglu na xam ni lii Sëriñ Narka Badara di wax xam-xam la.
Waaw.
Maanaam man damaa yaroog mag. Judd ci keppaar mag, judd ci ëttub xam-xam. Kon faaw may wax xam-xam.
Waaw.
Baltasa gi am na yeneen ndombo yoo xamante ni maanaam gàllaaji mag la, waaye doo yooyu du ma ko génneegun.
Déedéet.
Dinaa dikk ci li nga xamante ni moom nga ma laaj, li nga xamante ni maanaam mooy yàng sa mbalaan.
Waaw.
Yàng sa mbalaan dafa doon loo xamante ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo.
Waaw.
Ana nan lañ ko daan jëfandikoo? Maanaam bu mosaana nekk ci nawet ba nawet bi wàcc ba nga xamante ni dugg nañ ci noor.
Waaw.
Nga xamante ni lu ci ëpp ci seen dund yeex na. Te it ñi ngi dégmal nawet bi.
Waaw.
Nga xamante ni maanaam war nañoo jënd ay fas, war nañoo jënd mbaam, war nañoo jënd ay nag ngir maanaam waajal nawet bi liggéey ci. War nañoo jënd lu dundee.
Waaw.
Nga xamante ni dund gi jeex na wala wàññeeku na, bu jeexut la ca des bariwut.
Waaw.
Mag ñi dañ daan liggéey li ñuy wax yàng sa mbalaan.
Yàng sa mbalaan.
Yàng sa mbalaan nag.
Waaw.
Maanaam ñu ngi koy liggéey ci fatiha.
Waaw.
Fatiha du kitab.
Waaw.
Ndax maanaam soxlay doomu aadama. Doomu aadama.
Waaw.
Maanaam programme bi nga xam suñu borom ci la ko teg, dara génn ci fatiha. Te it nit ki soxla si nga xamante ni moom la am ak soxla su man di doon.
Waaw.
Fii ak mi ngi dund ba mi ñuy faatu.
Waaw.
Ay soxlaam dara génn ci fatiha. Yàng sa mbalaan mag ñi maanaam buñ ko mosaan boo gisee ñu tudd ko yàng sa mbalaan mooy yàngal sa mbalaan ma duyal la. Ndax li ci nekk ci wàllu xiiwal kenn xamul maanaam ni mu toll.
Nu mu toll.
Li ci nekk ci teraanga ak tedd nga kenn xamul nu mu toll, moo tax mag ñi tuddoon ko yàgg sa mbalaan mooy yàngal sa mbalaan ma duyal la. Kooku ñu ngi koy liggéey ci fatiha bu ànd ak rabbana iftax baynana ba aaya ba jeex.
Waaw.
Moom lañ koy liggéey ak xawaatim bi nga xamante ni moom la ñuy wax yàng sa mbalaan. Xawaatim boobu nag mooy jaaxal sëriñ si, ndax bu ma nee fatiha bu ànd ak rabbana iftax baynana, sëriñ si danañ ko xam.
Waaw.
Waaye xawaatim bi nga xamante ni maanaam mooy yàng sa mbalaan moo jaaxal sëriñ si.
Waaw.
Kooku fi ne ni képp koo xamante ni liggéeyal nañ ko ko.
Waaw.
Ak soxla soo mën a, moo xam da ngaa jub nawet, moo xam da ngaa nekk ci yoonu tukki, moo xam da ngaa bëgg a tabax kër wala da ngaa bëgg a jënd oto.
Waaw.
Wala nga am moo xam loo soxla.
Waaw.
Maanaam suñu lemin nga bind ko boole ko xawaatim bi muy àndal.
Jox ko.
Maanaam nga def ko cangaay. Cangaay juróom-ñaari fan lay nekk ak parfum yi koy neexal.
Waaw.
Kooku boo ko defee maanaam alal dana la dikkal li nga xamante ne mooy amwaalu dunya. Ba yow sa bopp sax maanaam da ngay tiit ndax alal ji ni mu lay dikkalee. Ci li nga xamante ni jot nga koo dund ci sa ginnaaw, alal musula ko ca dikkal, wërsëg musula ko ca dikkal. Yàng sa mbalaan rek moo mel noonu.
Waaw kay.
Te xam-xam bu wóor la. Ndax man jomm na maa toog di wax leen loo xamante du xam-xam.
Waaw, waaw.
Ñi may topp di ma seetaan te Yàlla te xam na ni.
Waaw.
Sa maam saa su nekk dañuy gis lu bees loo xamante ni xam-xam yu wóor la.
Ndeysaan.
Loolu mooy yàng sa mbalaan, doon loo xamante ni lu am solo ci dundu doomu aadama.
Waaw.
Nit ki nga xamante dafa bëgg alal, alalam yokku.
Waaw.
Jërul muy fitis.
Waaw.
Wala muy sacrifice.
Waaw.
Yooyu yëpp jëru ko ci.
Déedéet.
Na dikk ma liggéeyal ko yàng sa mbalaan, alalam yokku, barkeel. Te it maanaam mu mën ciy dimbal ay mbokki jullitam.
Ñu ko yaakaar ñëpp.
Waaw, ak ñi ko yaakaar ñëpp.
Mais sëñ bi, am na gàllaaj goo xamante ni gu jafee liggéey la. Te dañu nemmeeku ni yow yaa ngi koy liggéey lu baree bari. Xaw ma daf laa yomb, xaw ma da nga koo gën a bëgg, xaw ma da nga koo, xaw ma nu demee noonu muy wokkub lam bi. Wokkub lam duma ko sax dégg lu bari gaa, mais ni nga ko miinee yow ak ni nga koy liggéeyee ba tey biñ fi ñëwee ñu ngi la fekk nga ciy am yoo ciy liggéey.
Waaw, sëñ Lamine, wokkub lam dafa doon loo xamante ni doy waar la, waaye naam lu ma la leeral léegi.
Waaw.
Ndax danga maa laaj ne ma maanaam dañuy fekk ci xam-xam yoo xamante ni xawma dalaa yombum déet.
Waaw.
Maanaam xam-xam nag dafa doon loo xamante ni maam ci dara ji la.
Waaw. Dëgg la.
Am na ci loo xamante ni nag maanaam jàng mënut a ñàkk. Ginnaaw bi nga jàngee ba xam, nga dem gëstu. Waaye am na ci loo xamante ni ci dara ji la. Xam-xam bari na ci sëriñ soo xamante ni li nga xamante ni moom la ñuy jox doomu aadama yi seeni aajo di feju.
Waaw.
Xam nan kan mooy sëriñ Narka Badar. Xam nan bu baax.
Li nga xamante ne mooy gàllaaju wokkub lam.
Waaw.
Mag ñi li taxoon ñu tuddee ko wokkub lam, maanaam wokkub lam wàllu kaaraange moo ko tax a jóg.
Waaw.
Ndax wokkub lam doon na kaaraange goo xamante ni Lenn melut ni moom.
da ngay të.
Mboolem sëriñ si nekk Sénégal, biir réew mi ak bitim réew mi, ak fu ab sëriñ mën a nekk.
Waaw.
Xam nan wokkub lam li nga xamante ni maanaam moom lay def ci doomu aadama ci wàllu kaaraange. Ci të. Nga xamante ne moom wokkub lam, maanaam ki nga xamante ne dañ koy liggéeyal, buñ ko liggéeyalee, am na ci boo xamante ni dañ koy def ci cin.
Ci cin.
Waaw. Wokkub lam bi buñ ko liggéey ba noppi, saafara si cin la ngay def.
Waaw.
Togg ko ba mu ñor, nga bàyyi ba mu sedd, nga laal ci xorom di ko naan. Am na ci wokkub lam boo xamante ni maam da nga koy sangoo.
Waaw.
Cangaay bi am na juróom-ñaari fan, am na ñetti fan.
Waaw.
Am na 11 fan. Wokkub lam nag dinaa ko leeral.
Waaw.
Mooy fatiha bu ànd ak wa in yàkkaadu. Nga xamante ni wokkub lam dara melu ni moom ci wàllu cat.
Raxas ba mu set rek.
Waaw. Ndax cat dafa doon loo xamante ni lu doy waar la ci doomu aadama.
Waaw.
Cat moo mën a jàpp nit ba nga xamante ni maanaam alalam lu mu bari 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 bari, cat jàpp ko ba dootu yor dara. Cat moo mën a jàpp nit ba nga xamante ni maanaam day doon ko xamante ne xalaat sax dootu ko mënati. Cat moo jàpp doomu aadama ba nga xamante ni maanaam day tëdd tawat jeex takk ba tey jii si Lamin boo dikkoon tiim ko doo xamante kii kan la. Cat mooy fekk nit yor lu dul jeex mu yàqal ko ko. Cat mooy fekk doomu aadama yor ay terrain, yor ay oto, cat jàpp ko mu jaayee otom, jaay ay terrain te du xam xaalis bi fan la koy dugal. Cat ni muy def doomu aadama kenn xamut nu mu toll. Loolu nag dara melu ci maanaam li nga xamante ni moo koy dindi. Te maanaam sëriñ sëpp, borom xam-xam yëpp maase ci ni dara melu ni maanaam wokkub lam ni muy def ci wàllu cat.
Waaw. Mais sëñ bi, danga may baal, mais dama ko fàttaliku léegi sa digganteeg rab. Ñi ngi lay wax naan ni ngi ciy liggéey, résultat yi ngi ci am, ndax da nga am ay jinne moo tax, ñii ne nañ da nga am ay àndaale moo tax nga mën rab yi. Man daal sa digganteeg rab, coow li version yi ngi ciy dégg bëri na bu ñëwee ci sa kër gi.
Waaw, Sëñ Lamin, des fois sax nga dégg sëriñ bu naan day faj rab.
Waaw.
Waaye naa la xamal ni tey.
Waaw.
Rab, boromi rab mooy faj rab.
Waaw. Boroomi rab mooy faj rab.
Boromi rab mooy faj rab.
La ilaha illallah.
Ndax rab moo doon loo xamante ni saa boo ko teggee danaa la foo may teg.
Dëgg la.
Rab ki nga xamante ni moo ci ñaan, da nga gis sëriñ boo day ñaan ci wàllu rab.
Waaw.
Waaye da ci ñaan dem ba ca biir di ci am ay jafe-jafe.
Waaw.
Da ngay gis sëriñ boo xamante ni doom day am jafe-jafe, nga boo ko xoolee da nga xam ne kii wérul.
Ci wàllu rab, waaw.
Waaw, dafa teggi rab ba noppi xamul nan la koy, fan la koy teg.
Waaw.
Wala nga teggi rab ba noppi xamoo foo koy teg, mu fàdd sa soxna. Wala mu fàdd sa njaboot. Rab faaw nga doon borom rab. Doon nit ko xamante ni maanaam da ngay yor rab ba noppi door a mën a faj, door a mën a faj rab. Man doomu aadama ju mën di doon.
Waaw.
Ak foo mën a bokk.
Waaw.
Ak rab bu la mën a jàpp, ndax rab yi dañoo am ay giir, ay xeet.
Waaw.
Ay askan. Boo dikkee ci man rab 3 fan ci laa koy dindi, 3 fan. 3 fan ci laa dindi rab. Ak koo mën a doon.
La ilaha illallah.
Ak mboolem jinne sayaatiin yi nga xamante ni maanaam dañoo soxor te iñaan. Nga xamante ni maanaam lin capable ci def ko doomu aadama amul fu mu yem.
yàqalaate
Rab dana jàpp nit ki ba dugg ko ba nga xamante ni maanaam day newi aw yaramam. Man am na ko ma fi boole ko ma koy ñaanal.
Waaw.
Maanaam ndaw si day newi ak a rees. Rab day jàpp nit ba yóbbu am xelam. Rab dana jàpp nit ba mu summee ko def yaramu neen. Dangay gis si élèves yi sax yenn saa ñi jàng ba si yàgg seen biir classe yi ñi jikki-jikki yuuxu daanu rab.
Waaw.
Rab jàpp leen ñu yuuxu.
Waaw.
Ba dem ba nga xamante day yàq seenum njàng. Rab ni muy def doomu aadama dara mel ni moom baaxul.
Baaxul.
Waaye nag képp koo xamante ni Yàlla su ma dogal na rab jàpp la. Boo dikkee ci Serigne Narka Badar 3 fan ma teggil la ko.
Sëñ bi, damay génn ci rab ndax da nga di boroomi rab, di faj rab, yéeme ci rab. Moo tax tey ñi ngi ciy doog a wax, waaye boo moytul tey lañ ciy mujjee wax ndax gis nañ ni nga ci waxee. Sëñ bi, ñi ngi naan Serigne Narka Badar borom jaaro bi, Serigne Narka Badar borom jaaro bi. Ndax say jaaro différence bi mu am ci yeneen jaaro yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, jafe naa am, jafe naa wut, jafe naa liggéey, ak bi nga koy jox yéeme na. Sëñ Badar, sa jaaro yow laa bëgg ñu waxtaan.
Waaw, sëñ Lamine. Gis nga ni ma mel ci wàllu nopp.
Waaw.
Ni ma mel ci wàllu nopp.
Waaw.
Ba àdduna sépp di ma ci coow.
Waaw.
Nu ko raw, nu ko raw laa mel ci jaaro.
Dinaa dikk Waaw.
bi nga xamante ni moom nga ma laaj. Jaaro li ma ciy def wax naa ko fi, waxati ko fi.
Waaw.
Dara mel ni moom ci doomu aadama.
Moom jaaro.
Moom jaaro bi nga xamante ni moom laay liggéey.
Waaw.
Nga xamante ni Serigne Mbacke moom ko jox. Jaaro bi suñu Lamin, doomu aadama joo xamante ni liggéeyal naa ko ko.
Waaw.
Liggéeyal ko càngat bi nga xamante ni moom lay àndal, càngat bi nekk 3 jours, 3 fan. Ak parfum yi muy àndal ak cuuraay yi.
Waaw.
Ma digtal la sarax bi. Nga sangoo càngaay li ba mat 3 fan.
Waaw.
Nga door a génne saraxu jaaro bi, takk jaaro bi. Billaahi wallahi wa rabbul kaaba. Boo gàttul aw fan, di nga yilif ci li nga xamante ni mooy am wàllu duniyaa, ci loo xamante ni dana yéem doomu aadama yi.
La ilaha illa.
Boo gàttul aw fan. Ndax fan wu gudd suñu borom a ko yor.
Waaw.
Waaye boo gàttul aw fan, di nga doon doomu aadama joo xamante ni maam da ngay dimbile waaye kenn du la dimbali.
Waaw. Déedéet, kenn du la dimbali.
Kenn du la dimbali. Waaye nag jaaro bi dama ko jox koo xamante ni nangutul liggéey.
Ah, na leer.
Waaw, moo tax ma bëgg maanaam ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey. Man ki ma mën a jëflanteel mooy góor gu am fit. Ba noppi nangoo liggéey. Boo dikkee moo la joxee jaaro bi, suñu borom dana dimbali.
Ca kanam rek.
Loo ñàkk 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 di nga am. Bu fekkee da ngaa bokk ci askan woo xamante ni yaa fa gën a suufe te nangoo liggéey, ñëwal ci Serigne Narka Badar, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ñëwal ma liggéey la jaaro bi. Ndaxte jaaro bi maanaam góor da koy takk, jigéen da koy takk.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw.
Waaye sëñ Narka, da nga tudd léegi loo xamante ni faw ñu waxtaan ci, ndax mooy sa identité, moom la la nit ñi xamee, yi nga ciy def lu yéeme loo xamante ni ku ne mi ngi daw si ñëw ci yow, muy wàllu nopp. Wax nga ko léegi ne ni nga mënee wàllu nopp nu ko raw nga mënee jaaro bi. Sëñ bi, nopp nag sëñ bi.
Waaw, sëñ Lamine.
Te saay boo génnee ne du lu yomb.
Sëñ Lamine, mbirum nopp dama cee doy waar. Dama doy waar ci nopp.
Waaw waaw.
Damaa dugg oto dend ak ab sëriñ.
Waaw.
Mu ne ma sëñ bi da ngay ñaan. Ma ne ko lu la ko xamal? Mu ne ma Yàlla damaa dimbali ba doomu aadama ju ma jàkkaarlool.
Waaw.
Danaa xam ba xam da ngay ñaan wala doo ñaan.
Waaw.
Ba xam am nga cër ci seen borom wala amoo ko.
Ndeysaan.
Daal di ma sëñ bi de man damay ñaan. Waaye Cees laa dëkk.
Waaw.
Damaa bëgg nga dimbali ma ci wàllu nopp. Nopp gu gaaw goo xamante ni résultat bi day gaaw.
Waaw.
Ma ne ko yow nooy mën a ñaanee ak sa daraja ni mu toll te man nopp munoo ko?
Waaw.
Mu ne ma wallaahi yor naa nopp, waaye nopp gi ma yor gaawul. Ma ne ko fii ñu toog de, boo ma indilee kayit ak bic, ma bindal la 16 nopp yoo xamante nii.
Waaw.
Benn bu ci nekk 24 heures lay doon.
La ilaha.
Te genn nopp laa ko ci jox. Ba fii may waxee nopp googu moom lay liggéey. Sëriñ bu mag la, mi ngi Cees gii.
Ci 24 heures nga lay liggéeyee nopp.
24 heures nopp googu noonu fi may waxee yow nii moom lay liggéey. Dafa bëri sëy yoo xamante dañoo yëngu.
Waaw.
Te nag dara mënu koo lijjanti lu dul wàllu nopp.
Dëgg la.
Yow mi nga xamante ne da ngaa yor sa soxna.
Waaw.
Te maanaam joxu la li nga xamante ni mooy baat bi nga xamante ni moom nga moom ci moom.
Waaw.
Wala sa wàll.
Waaw.
Ak lu mu ci mën doon.
Waaw.
Boo ma woowee téléphone, ma nombale ko ba mu ni cocc.
Jeex na.
Bu fekkente da nga am soxna soxna di ngeen a tàggoo, moo xam dañ leen a déddalee wala dañoo yàq sëy bi ak côté buñ ko mën a yàqe, boo ma woowee téléphone te nga ci bëgg, te nga bëgg cee jot, bëgg a jot sa soxna, donte da ngeen a bàyyante 20 at te nga bëgg cee jot, woo ma téléphone ma noobal la ko. Maam nopp li ma ciy liggéey, maam fi ne nopp dafa nekk loo xam si lu wér la, lu am la.
Waaw.
Te lu gaaw la.
Waaw.
Nopp dañ koy def ba di ko def bàyyi ma. Xam nga loolu?
Mooy?
Lii di xar.
Waaw.
Lii di nag.
Waaw.
Lii di fas. Lenn lu ci nekk mënees na ko nopp. Yow mi nga xamante da ngaa yor sa jur.
Waaw.
Te bëgg maanaam tey jii nii bu ñu demee lu mu sori sori, moo xam ay nag la, bu ñu demee lu mu sori sori danañ ñëwaat. Man ngeen a defal nopp goo xamante ni maanaam tey jii bu fekkoon dañ koo sàcc.
Waaw.
7 at, bu fekkente ni bàyyi nañ leen la wax de.
Waaw.
Dana ñibbisiwaat, dana ñëwaat. Nga xamante ni ak jur sax dañ koy nopp. Soo fas bu ñu ko sàccee lu tolloog 7 at wala lu ko ëpp, bu fekkee dafa rëcc bàyyi nañ ko, incha Allahu rabbi day ñëwaat.
Allahu akbar.
Li may wax nag maanaam xam-xamu séeréer la, nopp bu doy waar lool, nopp bu am doole.
Waaw kay.
Ki nga xamante ne day nopp ay bàyyi ma nag, waxutuma ak doomu aadama.
Déedéet. Mais lii
Nopp dama ci def lu doy waar si Lamine, maanaam fi ne.
Waaw.
Alliwee xànjar ji nga gis, képp koo xamante ni maanaam da ngaa am jafe-jafe.
Waaw.
Ak jafe-jafe bu mu doon, moo xam sa diggante ak sa soxna la, wala sa diggante koo xamante ni sa copain la, ngeen nekk nii rek. Te nga bëgg seen diggante rek tax ngeen nekk ci jàmm, mu topp sa ginnaaw, li nga bëgg rek moom ngay am ci moom.
Waaw.
Jox ma seen ñaari tur.
Rek.
Waaw, jox ma seen ñaari tur, jox ma turam ak turu ndayam, jox ma seen tur, ma dugal ko fii.
Waaw.
Bu ma jëlee samay kurus, li may sikkar, bu ma ko sikkaree ci kàttanu Yàlla, li nga bëgg ci moom danga koy am, day nooy nepp. Kii bu ma defee seen tur si maanaam bayti xaal bi, teg ko ci maanaam ab gaas muy tàng, may sikkar li may sikkar, maanaam ak jafe-jafe boo leen mën a am, moo xam baayam dala ko bañ a may, wala ay mbokkam taxaw ci lànk ni sëy bi du am, wala sa copain boo nekkal mu jikki-jikki wala ginnaaw bëgg laa wor, da nga def ci xaalis bu bari. Woo ma dugal fii seeni tur.
Ci aliwa xànjar gi. Sikkar li may sikkar mu nooy nepp.
Mais sëñ bi, yam nopp yamoo ci lii kese, parce que yaa ngi doon def sànq noobu poftan. Te loolu man maa ngi koy doo gis.
Maanaam sëñ
dama laa topp de.
Poftan gi nga gis.
Waaw.
Poftan dafa doon loo xamante ni maanaam paaka ñaari boor la.
Waaw.
Li nga xamante ne dañ koy liggéey ci wàllu rab wala wàllu ubbeeku.
Waaw.
Wala wàllu bayre.
Waaw.
Ak lu mën di doon.
Waaw.
Noonu la mel ci wàllu nopp. Nopp gi ma ciy liggéey nag, boo ko dee liggéey, boo xëyee suba da ngay dem fekk ginaar guy boof, nga yëkkati ko tibb sa suuf sa.
Waaw.
Suba teel balaa jant bi génn. Nga dem ci taatu poftan, nga gas. Gas ba jot reen bi, jël suuf si nga xamante ni moom nga jël woon ci ginaar gi boof.
Waaw.
Nga jëndee ko reen bi. Ndax garab goo xamante ni maanaam amul dëkk naam lay la, waaye bu fekkee nopp gii la, maanaam suuf fas ginaar guy nen moom nga fay sotti, moom ngay jëndee.
Waaw.
Door a mën a dagg xob yi. Muy nopp poftan gi, mosoo gis sëriñ bu ko fi génne. Nopp gi maanaam jooni jooni la léegi-léegi. Nopp gi sëñ Lamine li muy def sax man dama cee yim, man damaa tiit ci nopp gi.
Waaw.
Nopp gi man mi koy liggéey.
Waaw.
Dama cee tiit ngir gaaw gi mu gaaw.
La ilaha illallah. Li moo tax ñu diggoon leen ko, ndax heure bu génnee ngeen xam ne sëriñ génn na, heure bu génnee ngeen xam ne li fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Wax na ko léegi, maam yee ko yar, jox ko ndigal, jox ko sirru, jox ko li nga xamante ni moom lay soxla yépp ngir mën a defar wàllum jumtukaayam, ngir mën a liggéey, jàppale nit ñi, dimbali nit ñi, ndax yaakaar yi ñi yaakaaroon maam yee ko yaakaar, ñi xam maam ñi, xam ni maam ñi daan liggéeyee, boo nee ko jàq xam ni kii dem na ba dikk. Sëñ bi, actualité, dañoo jëm ci Coupe d'Afrique, Sadio Mané am ay jafe-jafe, keneen keneen, Gana Gueye gis nañ daaw jafe-jafeem, Bamba Dieng, mu mel ni daal équipe bi koo ci yëkkati ay tolof tolof daal la am, digganteem ak clubam, digganteem ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ bi, suñu équipe bi.
Waaw, sëñ Lamine.
Cat la, liggéey la, liggéeyante ci biir, lu mu doon, sëñ bi?
Sëñ Lamine.
Waaw.
Wax naa la ko léegi laataa ñuy tàmbali.
Waaw.
Wax naa la ci loo xamante ni sax maanaam du ma ko génne yëkkati ca kaw, waaye nag liñ ci jotoon wax dinaa la ko leeral.
Waaw, nga mosal gaa yi.
Maanaam équipe Sénégal.
Waaw.
Maanaam daa am loo xamante ni da cee laxasu.
Te waxuñu ko.
Ci équipe Sénégal bi.
Waaw.
Jàmbaar lan lool.
Ndeysaan.
Waaye ñoom ci seen biir la.
Ci seen biir la.
Waaw.
Mais Sadio Mané.
Ndax ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, maa ngi ci ñëw.
Waaw.
Sadio Mané.
Waaw.
Dafa doon koo xamante ni.
Am na loo ci wax léegi de.
Maanaam suñu borom moo ko dimbali ci li nga xamante ni moom lay def.
Waaw.
Waaye ab taxawaayam dafa doon loo xamante ni dafa bari gàllankoor fi may waxee yow nii.
Waaw.
Sadio Mané dañoo taxaw ci ay tànkam. Li nga xamante ni moo koy yàqal.
Waaw.
Indil koy jafe-jafe yi nga xamante ni maam moom lay dund yii weesu.
Waaw.
Du cat. Du cat, wàllu mystique la. Ci loo xamante ni dañ koo téye, Sadio Mané dañ koo téye fi may waxee yow nii.
Maara day taali.
Li nga xamante ni moo nekk ci moom tànk dañut.
Waaw.
Li ngeen bëgg ci moom doo leen ko am.
Moom Sadio Mané.
Moom Sadio Mané. Lii nag maa leen ko wax, bind leen. Waaw. Li nekk ci moom tànk dañut, maanaam li ngeen bëgg ci moom doo leen ko am, moom Sadio Mané.
Sëñ bi.
Maanaam ci jafe-jafe lay nekk ak blessement yoo xamante ni yu métti lay doon. Toujours day génn foo xamante ni maanaam Sénégal la naan bett na ma. Moom Sadio Mané. Li nekk ci moom faaw mu jóg ci boppam, ndax maanaam Sadio Mané dañ koo jugal. Te dañ koo jàpp. Te jàmbaar la, asgor la. Faaw mu jóg ci boppam.
Waaye sëñ bi, ki war a jug ci boppam kay yaakaar naa mooy Ousmane Sonko, ndax boobu ba léegi mëntul génn këram, mënta dem, daanaka ñaari weer a ngi sax booy moytuwul boutique ba nekk këram xamul nu mel. Mënta doxi soxlaam.
Ousmane Sonko wax naa ko fi.
Waaw.
Te dinaa ko waxaat. Ndax dafa am loo xamante ni maanaam suñu borom moo ma ko ci wan ci ay mbiram.
Waaw.
Muy ndombal tànk li nga xamante ni mooy président 2024. Ndombal tànk li ko suñu borom takkal.
Hein?
Nga xamante ni ndombal tànk loolu yii dafa am sarax bu muy laaj. Wax naa leen ko.
Waaw.
Sarax boobu yi tànk génnewuñ ko.
Waaw.
Ndombal tànk li du yéeg. Te ndombal tànk li dafa war a yéeg.
Ci Ousmane Sonko.
Ci Ousmane Sonko.
Président 2024.
Waaw. Nga xamante ni maanaam bari bi ma ko fexee bari na ñu ma doon woo di ma ko laaj.
Waaw.
Waaye du ma jikki-jikki rek communiquer ak ñoom noonu. Déedéet.
Déedéet.
Ndax xamoo ki la woo kan la ak fan la bokk.
Waaw.
Waaye bari na ñu ma ko doon laaj. Waaye sarax boobu nga xamante ni maanaam ndombal tànk li moom lay laaj. Président 2024.
Waaw.
Faw mu génn.
Mais
sarax boobu bu génnee kenn mënu koo tee doon maanaam dem candidat.
Mais sëñ bi, arrestation am ñu ngi koy xaar, ndax boo gisee ndëgg sërëx yeeg coow leeg nangam sangam, dafa mel ni dañ koy am lu ñu koy waajal pour tëj ko.
Waaw, moom nag Li may wax rek, coow li mën naa bari.
Waaw.
Yëngu-yëngu yi mën naa tàng lool. Waaye kenn du ko tëj. Man gisuma tëj bi.
Mu Ousmane Sonko.
Déedéet, gisuma ko.
Ah.
Waaw.
Gisoo ñu tëj Ousmane Sonko?
Gisuma ko.
Mais xale yi nga xamante ne nee nañ dañuy jëli ji Ousmane Sonko barricade yi le 27.
Waaw, ñoom xam nga fi ne dama naan Ousmane Sonko.
Waaw.
Population bi ñoo ko bëgg.
Daaw, nangu naa.
Te lépp loo xamante ni da cee dugg rek, maanaam ñi ngi ci.
Waaw.
Kon loolu maanaam fi nga xamante ni fi lañ toll ci moom, faaw ñoom it doxale noonu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais daal gis nga ni mën nañoo kii jàmm dina
Maanaam nag foofu nag naa la ci xamal benn affaire.
Waaw.
Faaw mu tàng, mënut a ñàkk.
Mënta ñàkk mu tàng.
Faaw mu tàng. Dana tàng jër si Lamin.
Mais sëñ bi, Youssou Ndour am na teleem fekkee ma ci boole 2012 mu génn wax lu ne ban sax neewoon day déposer candidature, kenn gisatul Youssou Ndour, xeexalatul askan wi lan.
Waaw, Youssou Ndour nag moom xëy na maanaam bu jikki-jikkee nekk ci boppam, maanaam li ma la ci wax mooy daa nekk ci boppam.
Moom Youssou Ndour.
Waaw, daa nekk ci boppam rek.
Nga dëgg de, daa nekk ci boppam.
Waaye leneen lu ma la ci wax it, maanaam damaa wax lu dëgg. Ndax man lépp loo xamante ni suñu borom xooluma ko, xool naa ko, suñu borom wanuma ci dara, du ma ci wax. Li nga xamante ni xool naa ko, suñu borom war ma ci lu leer naa dinaa ci wax.
Macha Allah.
Youssou Ndour xawma ci mbiram dara.
Serigne Narka, looy tàggatoo?
Ci boppam daal la nekk.
Looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan ci réew mi jàmm rek, Yàlla saafaroon def jàmm ci réew mi.
Amiin waay.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay. Ndax li tax ma ni nañ tàggatoo, maa ko xam, moo tax mu ree, ndax am na mbir yoo xamante ni tey gis na ko ci réew mi te bëgguñu daal mu wax ko, ndax heure bu gisee dara ci réew mi bu ko waxee, xel yi dañ naan sëñ bi waxoon na ko. Heure bu dara xewee dañ naan sëriñ Narka waxoon na ko, ndax li muy tëdd di gis bari na, li muy xool ay mbir di gis bari na. Dama naan sax ku bañ mu dégg gis mu woo la fajar ne la génneel sarax nangam sangam, bul ko jox sa tur, ndax dina jékki-jékki rek woo la ne la liy ñëw sa kaw wala nangam sangam, génneel saraxu nangam sangam wala defal nangam sangam, boo moytul tey di nga dajeeg lii, di nga dajeeg lii, moytul lii, lii piège la. Te boo doxalee ci bés bi da ngay gis loolu. Mu mel ni xam-xam bi mi nga xamante ni mi ngi wax ni suñu maam yee ko def ci moom am na. Mu mel ni xam-xam bi nga xamante ni moom la gëstu ci maam yi daj ci lu ne, xam-xam boobu tey moo koy jariñ ba moom muy mën a jariñ ñeneen. Ah, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.